Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñ Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gi ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jàmmal, di ko ñaan mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di ko ñaan mu suturaal ñu àdduna, di ko ñaan it mu suturaal ñu alaxira. Mbokk yi bàyyi xel Almisbaax, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, delluwaat di leen bége mbég moo xam ne am na fu muy tàmbulee waaye amut fu muy yem, ndax yitte ji ngeen jox suñu jotaay bi ba waxtu wi lu mu teel teel ngeen def ko muy seen wéttal, ndax bu dul woon moom it da ngeen ubbi ndax bëgg a juboo ak seen Borom subhaanahu wa taala. Ñaan yi ngeen di ñaan yépp yàlla na nangu. Ñi yewwu waale ay jafe-jafe, yàlla buñ ko yendoo, yàlla na ko yàlla saafara balaa jant bee so. Ñi xëy di wuti, yàlla na borom bi may leen. Ñi xëy di lijjanti ji li ñu lijjanti ji lépp, yàlla na lijjantiku. Ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu yokku ak dal ci àdduna si, teggil ñu jafe-jafe yeeg njàqare yi nga xam ne ñu ngi koy dund, ba mu ub suñu bopp kapp ci biir réew mi, ub ko itam bitim réew. Saa boroom mën na koo jeexal, yàlla nañu ko boole jeexalal. Maa ngi la doon wax ci jotaayu démb bi bi muy jeex ne la bu weeru koor masaana jub si, nitu yàlla yi ñoom dañ daan bég lool, seen xel dal lool, ñu am yaakaar lool ci yaakaar juñ yaakaar ne koor gi bu ñëwee, bu doon daa am lu ñu lijjanti dana lijjantiku, bu doon dañoo amuk jaaxle suñ boroom dana ko teggi. Luñ ci laxasoon rek, kàttanu koor gi ak barke bi ci borom bi subxanahu wa taala dëxëñ daan na ko jeexal. Ya mësuñoo dañ di soxla ndimbalam, di soxla tawféexam, waaye nag jamono jii daa bokk ci jamono jiñ ko soxlaati. Ñoo ngi def tawassul ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak gaa yu baax yi, ci barke weeru koor ak ngëneel lim làmboo, ci barke alquranul karim ak tedd nga jëm yor. Suñu borom subxanahu wa taala teggeel ñu jafe-jafe yi ñuy dund ci àdduna si, rawatina feebar bi nga xam ne tax na avion yi naawatuñ, frontières yi tëj, tax na yu baree bari ci àdduna ne kakk, boole ci nag di jël bakkan yu baree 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 bari bari. Moom mën na koo jeexal, yàlla nañu ko boole jeexalal. Ñoo ngi masawuwaat bu baax a baax jullit yépp, ndax tawat joo xam ne mooy tax ñu naan la umra amut, tey nattable aj Màkka dana am ak du am. Yëmut ci loolu, suñum réew rek ab diira ngi nii boo xam ne julli mbooloo mënuñ koo def ci jàkka yi, naka noonu mënuñoo julli julli àjjuma, te loolu moom ci ñu war a seetaat la bokk. Maa ngi delluwaat di ko waxati, am na dëkk yoo xam ne xëy na amaguñ benn kaa, xanaa war nañoo mën a daje ñoom julli te ñu jéem a yokk rek yi aju ci wàllu cet gi, donte sax dañuy takk masque bu ñuy julli baax na, donte dañuy bàyyi xel lépp loo xam ne jëm na ci yi ñu wax ne moom la ñuy sàmmoonteel, ñu jéem a sàmmoonteeg moom, te ñu wax ne nag nañ jëm julli ji. Defe naa loolu daa bokk ci tawféex ji nga xam ne xawma lan lañ war a sàggane, waaye loolu bokk ci. Moo tax ñi nga xam ne nee nañ ñooy wax ci kàddu ilimaan yi, ndax diine ji moom kuréel yépp am nañ kàddu gu leen di waxal ba mu des diine ji moom dañuy fàttu ne cell rek. Kër yi ñoo am ku leen waxal, waaye diine ji moom amul ku koy waxal. Kër gu ne nag am na mbooloo moo xam ne boo leen laalee wala mu am luñ manqué li ci seeni àq, ñu taxaw wax ca. Diine ji nag, ñi nga xam ne ñoo toog ci keppaaram te ker gi leen di keral bañ mën a kerlu yépp di kerug lislaam.
Léeg-léeg ñu noppi noppi gu yàgg, doo xam ba xam dañoo xam loo xamut moo leen tax a noppi, doo xam ba xam dañ laa ëpp dal moo leen tax a noppi, doo xam ba xam dañuy wax ci weneen làkk woo déggut wala yeneen i façon yoo xam ne yow comprendre ko moo tax mu demee noonu. Waaye ala kulli alin, ni ma gis ñu di ko def ci kuy dugg ci banque yi, ni ma gis ñu di ko def kuy dugg ci grande surface yi, jumtukaay yu toll noonu ci milliards yi ñu dégg wala ci gox-goxaan yi, maire bu ne waroon naa góorgóorlu ba jumaa ya fa nekk ñu man leen a taxawoo noonu ba bu àjjuma jotee ñu jël ab lim boo xamante ne danañ fa mën a daje julli fa, waaye yëkkati seen ay loxo ñaan seen borom subxanahu wa taala mu jeexal jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Soxla woon nañ ko lu jiitu weeru koor, weeru koor gaa ngi ñëw ñu gënati koo soxlaati. Yal nañu Yàlla defal tawféex bañ àgg ci ak jàmm te may ñu kàttan guñ ko woore. Ñoo ngi siyaarewaat bu baax a baax soppee Almisbaax yépp, rawatina ñi ma yëg ne gox yañ nekk ñi ngay dimbali ña fa nekk. Am na ñoo xam ne xaaruñu kenn, ñoom la leen suñu borom subxanahu wa taala man loo ci tund yañ nekk ña ngi koy jël di ko delloo ci askan wa nga xam ne soxla nañ ko. Ndax joxe dund moom buñ yaakaare ne mooy saakub ceeb ak butéelu diwlin ak ay saabu, loolu mooy li gën a tuuti ci dund bi nga xam ne moom la ñuy soxla, waaye léeg-léeg mu doon lu yaatu loo xam ne dañ koy soxla lool. Waaye nag léeg-léeg ñu jox nit loo xam ne mënu koo yóbbu sax weer, kon xëy na day ab geste bu rafet rek, waaye yorut kenn. Moo tax nañ gëm borom bi subxanahu wa taala, delloo ko, doyloo ko te bañ cee ñaaw. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo ngi tibb ci li leen borom bi subxanahu wa taala jox di ci dimbalee, ñoo ngi leen di ñaanal borom bi gën leen a manloo te gën leen a fulalal seenub am-am. Ndax saa yu nit amee bay dimbalee rek na sant Yàlla, ndax mënoon na koo boole ca ñi ñuy dimbali, mënoon na laa boole ci ñi nga xam ne dañuy jaaxle di xaar ñu dimbali leen ngir ñu mën a taal cin. Kon boo bokkee ci ñi nga xam ne da ngay dimbalee, na nga sant bu baax a baax te gën a yokk sa góorgóorlu. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax ñooñu ñëpp, ñi ci xam ak ñi ci xamut, ñi ci yëg ak ñi ci yëgut. Saa borom subxanahu wa taala yëg na leen, yal na leen boole nangul. Waxoon naa ko ca Jurbel, suñu mbokk, suñu dëkkandoo, ku mel ne Daam Jaane, ku mel ne ñoo xam ne ñu baree bare rek boo limee juum. Waaye itam ci biir réew mi, ruq bu nekk am na koo xamante ne ni ma nga fay mane gan di dimbali daaray alxuraan yi, di dimbali kër yi néew doole. Maa ngi wax ci sama kàddu di jottali cant ñi ne ci dëkk yooyu yëpp, ña nga xamante ne ñoo leen di taxawoo noonu, yal na Yàlla barkeelal leen. Buñ ko waxee noonu rek mu yóbbaale, ndax bu la nit ñi àndoon di gërëm ba suba, bu jëf ji sellee borom bi nangul la ko, moo ëpp aw yiw, te loolaa gën fuuf ci képp koo xam ne yaa ngi jëf, ndax fayug nit ñi amul solo, ndax seen ngërëm moom bu jëf ji taxee, bu jëf ji dakkee xaraba ciy topp. Bi ñu yëkkati jotaay bi ci suñu bind bi ñu doon waxtaane lu jëm ci wàllu julli ak yi nga xam ne moo ci aju, docteur Ana Dia maa ngi koy siyaare bu baax baax te di ko ñaanal borom bi gën koo jàppale. Ñoo ngi doon waxtaane lu jëm ci salaatul istixaara, maanaam julli listixaar. Istixaara baat boobu li muy tekki rek mooy tànnlu, maanaam sàkku aw yiw, sàkku aw yiw, maanaam nit ki di bëgg a dugg ci am mbir, léeg-léeg mun la seetal ma ko, léeg-léeg mu woo kenn ne la sëñ bi kat damaa bëgg nga listixaaral ma ndax daa am kër gu may bëgg a jënd, wala nga listixaaral ma ndax daa am oto bu may bëgg a jënd, wala nga listixaaral ma ndax daa am soxna su may bëgg a, maanaam ngoro gu may bëgg a dugg, wala tukki bu may bëgg a def. Yooyu yëpp léeg-léeg ñu tànn loo ko wax ne damaa bëgg nga listixaaral ma. Istixaar googu léeg-léeg ci penc mi am ñoo xam ne dañu naan la dama lay fanaanoo, maanaam waxal soxla si nga wax mu bind ne la waa baax na, bu subaa nga ñëw wala nga woo ko téléphone mu tàmbali laa wax ay yëf. Léeg-léeg nga ñëw nit ki maasale ci kanamam suuf si tomb ay tomb daal di tàmbalee wax ay yëf. Léeg-léeg nga ñëw mu yëkkati kurus tàllal la ko daal di tàmbalee wax ay yëf. Léeg-léeg nga ñëw mu tàllal say loxo di xool tàmbalee wax ay yëf. Ala kulli alin bunt yiñ ci ubbi ci penc mi moom bari na lool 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 lool. Listixaar googu nag dafa am ak julleem, julli goo xam ne mooy jullig listixaar goo xam ne ku ne mën na koo defal boppam, ngir ma bañ a wax ne yooyu ma wax yépp amut wala yooyu ma wax yépp bu ko deflu ji. Am na daal jullig listixaar goo xam ne kenn ku nekk mën na koo defal boppam. Foofu la bunt bi egsi. Nit nag ne ñaanal ma wala Maanaam sàkkul ma njéggal wala nga xamante ne dalay ñaanal ngir jëf jooju li ngay bëgg a dugg jàppandi, wala loolu beneen buntu la, yeneen mbir la, waaye julli gi mi ngi noonu. Istixaar dañuy wax ne mbir la moo xam ne dañ koo sopp, dañ koo sopp ci jullit bi. Lu muy bëgg a dugg rek mu tànnaloo boroomam subxanahu wa taala bara mu cee dugg. Moom la mag ñi daan la wax naan bul ci duggee ak neen, ndax kon danga ciy génne ak neen. Suñu aada nag daa am yu baree bari yum ci indi, waaye diine moom indi na ci ak julli goo xam ne mi ngi nii ma tiim. Nga xam ne kon lu ñu sopp la, loo xam ne dañu bëgg jullit bi di ko jëfe bu amee mbir moo xam ne da koo yitteel ci mbir yi nga xam ne lislaam da koo daganal, mu cay waaj a dugg, lu mu ci mën di doon mu def ko. Nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, digaloon na saxaaba yi itam ñi daan ko def, jàngaloon na leen itam nan lañ ko daan defee. Listixaar googu buñ koy wax, damay dem ci xadis boo xam ne imaam Buxaari yi indi na ko ca téeréem ba. Saxaaba bu ñuy wax Jaabir ibnu Abdallah radiallahu anhu jële ko ci ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu jàngal istixaara ci mbir mu mën di doon, mbir mu mën di doon daan nañu jàngal listixaar, daan nañu jàngal nan lañ koy listixaare, daan nañu wax ne nañ ko listixaar. Nee na comme nim ñu daan jàngale saaru alxuraan bu wàcc. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nim ñu daan jàngale saar ci alxuraan, saari alxuraan yi, nee na noonu la ñu daan jàngale li nga xam ne mooy listixaar. Ñu ne ko nan la leen jàngaloon? Mu ne daf ñu doon waxoon ne ñu ku am mbir moo xam ne da koo yitteel ci yéen, koo ci xam ne daa am lu ko yitteel, mu am ngoro gu muy bëgg a dugg, nañ ma baal, wala mu am kër gu muy bëgg a jënd, wala mu am oto bu muy bëgg a jënd, wala mu am sax benn marché bu muy war a déposé ji, war koo xëccoo ji, wala mu am lu muy wuti, maanaam daal mbir mu ko yitteel. Kenn ku ne yaa xam sa yitte nan la toll. Fi mu ne yitte yi daa ëppante, am na koo xam ne bu la waxee yitteem du doon dara ci yow, waaye moom moo ko teree nelaw. Waaw, moom yitte jooju moo yitte ji nga xam ne moo ko teree nelaw. Nee na yonent bi nee na ko am mbir mu ko yitteel ci yéen na julli ñaari rakka yu dul julli farata, maanaam na julli ñaari rakka naafila. Waxtu wu mu ko jullee baax na, waxtu wépp wu dagana naafila rek mën na ko caa jullee. Ñaari rakka lay julli yoo xam ne ñaari rakka yi naafila la, maanaam da ciy jàng faatiha, jàng ci saar wu ko neex. Da ngay jàng faatiha, jàng saar wu la neex. Boo ko defee guddi baax na, boo xëyee jublu ca soxla sa. Boo ko defee ci bëccëg bi baax na, boo jullee ba noppi dem jublu ca soxla sa. Waaye lu mu ci mën doon daal da nga koy julli, jàng ñaan gi ma ciy teg, daal di dem nag duggi ca soxla sa. Incha allahu taala dangaa waxoon sa borom ne ko moom ngay tànnaloo li ngay bëgg a dugg. Bu dee lu gën ci man la, gën ci sama diine, yàlla yàlla na nga ko jàppandil. Bu dee gënut ci man, gënut ci sama diine, yàlla na nga ko soppi te andil ma li gën. Daal di dem dugg ca. Loolu mooy li si xaar gi de. Bu fi xaar ma naan la boo dajee ku jigéen nag da ngay saraxe bay wu xonq ak bay wu bula. Da ngay ñaan ñaan gi dem doxi mbir ma. Bu mbir ma sottee nga xam ne daa gën ci yow, bu sottiwut nga xam ne daa gënut ci yow, nga jàll wuti leneen te bañ a saalit. Moo tax mu ne da ngay julli ñaari ràkk yu du julli farata. Boo noppee nag daa di jàng ñaan gi, te ñaan gi mooy: allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika alazim, fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam wa anta allaamul xuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al amr xayrun lii fi diini wa ma'aashi wa aaqibatu amri faqdirhu lii wa yassirhu lii summa baarik lii fiihi. Wa in kunta ta'lam anna hadha al amr sharrun lii fi diini wa ma'aashi wa aaqibatu amri fasrifhu anni wasrifhu anni wasrifhu anhu waqdir lii xayr waqdir lii al xayra xaysu kaana summa ardini bi. Daal di tudd aajo ji nga xam ne moom nga am yépp, daal di jóg dem doxi ko. Ñaan googu xaw naa gudd ci làkku yaaram moo ko doon wax, waaye li muy tekki mooy danga naan yàlla, ginnaaw bi nga jullee ba noppi, danga naan ko: yow yàlla, Man de maa ngi lay tànnloo ci sa xam-xam bi. Xam gi ma xam ne xam nga lépp moo tax maa ngi lay tànnloo ci sa xam-xam bi. Maa ngi sukkandiku ci sa kàttan gi nga am. Maa ngi lay ñaan ci sa xéewal yu màgg yi nga am. Xam naa ne yow rek yaa am kàttan, ku dul yow amul kàttan. Xam naa ne yow rek yaa xam, ku dul yow ak xamam daa am fu muy yem. Xam naa ne yow yaay ki nga xam ne yaa xam kumpa. Yàlla, xam nga mbir mi nga xam ne maa ngi koy sàkku ji. Maa ngi lay ñaan, su fekkee dafa gën ci sama diine, gën ci sama àdduna, maa ngi lay ñaan nga gaawal ko te fexe ma jot ci. Maanaam te ma jot ci rek, ndax borom bi sax du fexe. Su fekkee gënut ci man te gënut ci samay mbir, maa ngi lay ñaan nga soppil ma ko te wuutal ma leneen. Loolu mooy ñaan gi nga xam ne mooy ñaanu istixaara. Ginnaaw bi nit ki jullee ñaari rakka ba noppi la koy jàng. Ginnaaw bi nga jullee ñaari rakka yoo xam ne du jullik farata, jullik naafila lay doon, waxtu woo ko def baax na. Ma waxaat la ko, ndax léegi tey nga ne ma waaw, ban heure lañ ko war a julli, ñaan gi moom nan laa ko war a defee? Déglul bu baax kon ma wax la. Da ngay julli ñaari rakka yoo xam ne du doon jullik farata. Boo noppee nga jàng ñaan gi. Boo noppee nga jàng ñaan gi. Ñaari rakka yi, léegi tey nga laaj ma ne ma wan saar laa ciy jàng ak ban, soxna Ana Njaay. Ñaar rakka yi da nga ci jàng alfatiha, rakk bu njëkk bi. Boo noppee nga teg ci saar wu la neex. Rakk bi ci topp nga jàng alfatiha, boo noppee nga teg ci saar wu la neex. Boo noppee nag ci ngay ñaan ñaan gi. Boo ko mënee ñaan ci arab baax na, boo ko waxee ci olof baax na. Boo ko yéenee sax sa xol te bañ a wax dara, te bi ngay julli nga yéene ci julli gi jullik istixaara, baax na. Kon boo amee soxla sooy faju ji, sooy doxi bëgg mu faju, nga ñaanlu ci say soxla baax na lool. Nañ ko fonk di ñaanlu ci suñuy soxla, di ñaanlu ci suñuy soxla. Am na ay tawféex yu ci borom bi mën a def. Waaye it nañu fonk it di ñaanal suñu bopp ci suñuy soxla. Maanaam bala ngaa jug doxi ko, nga ñaan sa borom subxanahu wa taala, tànn loo ko, ndax xam ne mi ngi ànd ak yow te mooy faj aajo yi. Bu ko defee doo jiiñ kenn benn problème. Gis nga fi mu ne, koo xam ne bu jógewoon dem di defi, di doxi ay soxla, day jàng, day def istixaaraam dem, bu ci jotut du jàpp ne diwa ma ko xañ, ndax kon listixaar gi amatul njariñ. Ndax ginnaaw bi mu jullee ñaan da ne woon yàlla bu gënut ci man fanqal ma ko, bu ci jotut rek day xam ne daa gënut. Te lépp looy wuti bu gënee ci yow da nga ci jot. Bu àdduna bi yépp jàppoon ne doo ci jot, bu ko borom bi dogalee da nga ci jot. Lépp looy wuti itam borom bi dogal ne doo ci jot, pexe muñ mën di def du tax nga jot ci, baa boo ci jotee coow dana la rey. Waaw, da nga coow coow loo xamante ne nii sëñ bi da nga ko réccu. Moo tax da ngay julli ñaar rakk, boo noppee nga jàng ñaan gi, ma waxaatal la ko, nga enregistré ko. Mën ngaa jekkas ndiku wala nga wut foo bind wala ñu ànd ci. Mooy da ngay wax: allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi xudratika wa as'aluka min fadlika alazim, fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lamu wala a'lamu wa anta allaamul xuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna haadha al amr xayrun lii fi diini wa macaashi wa caaqibatu amri, faqdirhu lii wa yassirhu lii summa baarik lii fiihi. Wa in kunta taclam anna haadha al amr sharrun lii fi diini wa macaashi wa caaqibatu amri, fasrifhu anni wasrifni anhu waqdir li alxayra xaysu kaana summa ardini bi. Daa di tudd aajo ji nga xam ne moom nga am, daa di xëy nag fas ko yéenee doxi wala nga jóg ca saasa. Bu ko borom bi tuddee rek da nga daal di gis ne loolu mooy li nga xam ne moo gën. Xadis bi day leeral nan la ñuy defee kon istixaar, nan lañ ko sunnaale jaam bi di ko ni jëfe, waaye day dàq yeneen xeeti defin yu baree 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 bare. Am na ci yu ma tudd léegi yoo xam ne am na yoo xam ne ay tomb lay doon, ñu di ko wax ramlu. Am na yoo xam ne lu ñuy wàññi lay doon ci kurus. Am.
Am na yeneen yu bari yoo xam ne dañuy wax ne ay xuraafaat la rek ak ay xusabala yoo xamante ne amut ab delluwaay bu mu am. Waaye nag nit dana ko gis léeg-léeg wala ñu defal ko ko mu am ay jeexital yoo xam ne day jàpp ne istixaar ga moo ko waral. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii la digle mooy julli ñaari rakkay naafila, yéene ci tànnloo sa borom ci waxtu yi nga xamante ne moom lañu bëgg ku ca naafila nga def ko. Moo tax mu ne sopp nañ nit ki def ko ci xaaj bi mujj ci guddi gi, maanaam bàyyi ba fajar nga yeewu def ko wala bàyyi ba xaaju guddi nga def ko. Ndax loolu li tax ñu sopp ko ci mooy ñaan ci waxtu woowu dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koy nangu. Ñaan ci waxtu woowu dafa bokk ci ñaan yi nga xam ne dañ koy nangu. Rakk bu njëkk bi day jàng alfatiha teg caw saar ci alquranul karim. Rakkam ñaareel bi mu jàng fatiha teg caw saar. Wax nañ ne sopp nañ rakk bu njëkk bi bu jàngee fatiha mu jàng suratu xasas ba agsi ci wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar ma kaana lahumul xiyara subhaanallahi wa taala amma yushrikuun wa rabbuka yaclamu ma tukinnu suduruhum wa ma yuclinuun. Loolu mooy li ci xaw a jafe xëy na ci sopp-sopp yooyu, waaye boo jàngoon fatiha teg ciw saar kese baax na. Am na ñuy wax ne rakk bi boo jàngee alfatiha ba noppi na nga jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun, boobu moo gën a yomb xëy na. Xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'budu lakum diinukum waliya diin. Loolu mooy yi nga xam ne moom lay jàng. Bu jàngee rakk bu njëkk ba alfatiha, sopp nañ mu teg ci xul yaa ayyuhal kaafiruun, sopp nañ mu jàng suratul xasas wala aaya jooju ma wax ci suratul xasas te mooy wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara ba saar wa jeex. Rakkam ñaareel bi bëgg nañu tam bu ci jàngee fatiha ba noppi mu jàng ci suratul ahzab saar wi yépp, wala mu jàng fa borom bi di wax naan wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allaha wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wala mu jàng suratul ixlaas, su fekkee mënul loolu mu jàng surat al ixlaas. Suratul ixlaas moo tàmbulee ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bu noppee ci julli gi nag mu jublu boroomam ci xolam, yëkkati ay loxoom, toroxlu toroxlu, jàng ñaan gi, jàng ñaan gi. Bu agsee ci fi ma doon waxee léegi allahumma in kunta ta'lamu anna haazal amr, foofu lay tudde li nga xam ne mooy soxlaam si, soxla si muy ñaan, mu tudd ko ci làmmiñam wala mu tudd ko ci xolam, moo xam. Doora ñaan nag ne yàlla maa ngi lay ñaan nga jàppandilal ma ko wala nga puusal ma ko, indil ma li ko gën. Dañuy wax ne sart yi dañoo bëgg ki nga xam ne day def istixaar mu doon yëf yu dagan, maanaam lu araam kenn bañ cee def listixaar di ci tànnloo yàlla ndax mu gën ci man ak mu gënut ci man, ndax lu araam moom du gën mukk. Yàlla defut ci li araam ak jaamu yàlla. Bëgg nañ itam kiy def istixaar ci mbir mu doon moom mi koy def da ciy jublu aw yiw, mel ne kuy dem tukki wala ku jëm ci tukki wala lu jëm ci commerce wala yu demee noonu. Bëgg nañ ci itam ki nga xam ne day def listixaar bu jàngee ñaan gi ba noppi mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bëgg nañ bu ko mënoon mu jànge ko ci baat yi nga xam ne noonu lañ ko jànge ci arab, ndax tëggiin wi buñ demoon ba di ko firil ci olof it mu sàmmonte ak niñ ko tëggee ak baat yi ci nekk ak ni muy tagge borom bi subxanahu wa taala ak ni mu koy kañe, yooyu yëpp mu yóbbaale ko ci. Danañ bëgg ki nga xam ne mooy istixaar mu sàmmonte ak yooyu. Bu noppee nag mu jóg dem doxi la muy dox, bu gënee ci moom mu sant yàlla te xam ne jot na ci, bu ci jotut it mu sant yàlla te xam ne gënut ci moom, ndax suñ borom nee na léeg-léeg ngeen bañ dara te fekk moo gën ci yéen, léeg-léeg ngeen bëgg dara te fekk gënut ci yéen. Nee na nag man maa xam, yéen nag da ngeen a xamut. Wa asa an tukrahu shay'an wa huwa xayrun lakum Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuun. Nee na da ngeen a xamut. Moo tax kii def listixaar amut sart ci ne daa war a gént luy ñëw di ko leeral, wala daa mel ne damaa jeneer après wala nangam, yooyu moom leneen la. Waaye ginnaaw bi mu defee ñaan gi daal na jóg daal dem doxi ay soxlaam. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole defal tawféex. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa loolu lu ñu tënk la ci bind bi, looloo ci xaj, waaye danañ ci ñëwaat ak yéen ci yeneen yaatal yoo xamante ne dana ko am incha Allah. Bàyyiwaat leen xel itam ci lépp loo xamante ne mën nañ faa jokkoo ak yéen, ñu ànd nafaraat suñ bind yi nga xam ne moom la ñu jàngi fii. Defe naa suñ numéro wax nañ ko ay yoon yoon, numéro rajo bi itam xam nañ ko, fii ñu mën a jokkoo ak ñun itam xam nañ ko. Ngir ma baamuwaat sama numéro rek mooy 77 439 04 07, ndax léeg-léeg mu am ay mbokk ak ay soppe yoo xam ne dinañ bëgg a jokkoo ak ñun di indi lu ñu yokk ci liggéey bi wala ñu indi ci ay jubbanti. Loolu day jaadu léeg-léeg rek ñu mën a bàyyi fu ngeen mën a jokkoo ak ñun. 77 439 04 07. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ñaanal, delluwaat di sàkkuwaat ci yéen ñaan, di ñaan suñu Borom subxanahu wa taala mu boole ñu sàmm, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee jotaay bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi. Gannaaw biñ ko ndokkeelee ci dellu si conseil bi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت.
أذكار الصباح.
حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.